رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat. Suma salaamaani atamaani ala xayri alxaliqati almuallimi alakbar walmalaadi alabar ayni rahmati rabbaniyati wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiyallahu an alxutbi almaktuumi cheikhina wa ustaadina Seydi Ahmad Ibnu Muhammad Attijaani almadawi. Suma ridaahu an xalifatihi al akbar wal imaami al abar cheikh al islaami wa saadat al anaam Seydi Mawlaaya Cheikh Ibrahim ibn Alxaaj Abdullahi radiyallahu taala anhum jamian wa an jamii xulafaihima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat nañ ak yéen ci guddi gu mag gi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ne fàttaliku xéewal la gu rëy, Yàlla dana koy may ay jaamam. Fàttaliku nag dafay am doole ci kem ka ngay fàttaliku. Nit danay mel noo xam ne soo ko fàttalikoo rek, fàttaliku ga booleel ak borom subhaanahu wa taala. Lii moo tax ñuy jàngat dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aynu rahmati rabbaniyati, nga xam ne léppam day oote jëmee ci Yàlla, comme ni ko Cheikh Ibrahima yaxale ci ay xasaayitam radiyallahu anhu. Demet ay saxaabaam ba ay xulafaam, mu bokk nag ci xulafaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne ñetti saraf yi yépp dafa daje ci moom: sarafu tiin ak sarafu diin ak saraful ilmi. Bokk na fu baax, Yàlla may ko xam-xam bu bari bu ànd ak ndigal ak leer, ba pare nag mu teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaana sunniyan bima lil kalimati min maanin radiyallahu anhu. Ci biir nag fàttaliku googu, xam ne Seydi Cheikh Ahmad Tidiane la Yàlla mayoon mayam gu rëy googu, nga xam ne ni'matul imdaadi, waxtu wu nekk rek borom baa ngi koy sëmbartal ci ay jaamam. Ci madad yooyu nag muy maye moom borom subhaanahu wa taala, ci la mayoon xeet wi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, may ko ay may yu kowe moom it. Seydina Cheikh radiyallahu anhu, keppaaram gu barkeel gi, ay jant rek ñoo fenkee ci asamaanu tariqaam, ay guy rek ñoo sax ci suufu péyam. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di kenn ci ñooñu. Waaye Cheikh Ibrahima keppaaram gu barkeel gi, ay jum, ay wali yu jamono feeñ ci, mu yar ay mag ñoo xam ne ñëpp a jëriñu, radiyallahu anhu, radiyallahu anil jamii. Mu bokkoon ci mag ñoo nag Seydi Cheikh Hassan Deme al Fuuti, nga xam ne Cheikh Ibrahima ci waxam, te ñun xam nañ ne waxam waxu yonentu la, ndax roy na ko ci léppam. Waxoon na ne Cheikh Hassan Deme da nga am sëhnu ci tariixa tijaaniya, mooy da nga am mbir mu rëy ci tariixa bi. Sëhnu booba nag Cheikh Ibrahima waxoon, loola feeñ na bu baax ci Cerno, feeñ na ci jëmmam, feeñ na ci njabootam, feeñ na ci toppam, feeñ na ci zamaanam, feeñ na ci makkaanam radiyallahu anhu. Muy jëmm joo xam ne soo bëggoon a xam tasawuf rek, jéem a la xam dundu Cheikh Hassan Deme. Bi muy ñëw ci Cheikh Ibrahima, Sëriñam moo ko tegtal ci aalamul xëy bi, waaye ni mu ko waxee demal Kaolack, demal Cheikh Ibrahima, amut ci ko suuf ku ko gën a. Kon moom bi muy ñëw ci ku gën a xam ci la ñëw. Wax na ci buntab sant Yàlla ne li sëriñ bi indi gisuma ku ma ko gën a xam, ndax kenn ku ne ba ngay armal itte ja nekkoon ci yow ba nga demee loolu nga fay fekk, comme ni ko xadis ba jàngale, xadisul hijrati. Cerno radiyallahu anhu bi ngi nettali mu ne ci weeru tamxarit 1373 ci gàddaay gi, tolloog 1953, mu ne dafa tëdd guddi gént xaatif waxee ko na ko Cheikh Ibrahimu imaamul aarifin wa kullu man ataahu yajidul muraada. Cerno mu ne muy takkaraat baat bi ba ni mu yeewoo ci gént gi. Mu ne Cheikh Ibrahima aarifuuna yi mooy seen imaam, ku ko dikkee da nga am sa bëgg-bëgg. Moo tax wax jooju Yàlla dëggal na ko, bi mu ko ñëwalee Yàlla may na ko bëgg-bëggam. Muy góor gu am cër ci boromam, ku sell, ku mënoon tudd Yàlla, mooy ku amoon xam-xam tamit, waaye ku am ngërëmal ay buntam ci Yàlla. Soo toppee ñàngam ak ñàngaleem mbindam, da nga fekk muy waxee ci uslub boo xam ne da nga xam ne kii borom ndigal la, waaye borom leer la. Cerno dafay yare ba ci waaye la daal yi koy dikkal sax digganteem ak boromam, uslub bi dafay làmboo yare. Soo demee ci Mawridu Rida fi salaati ala nabi al murtada, nga xam ne mag ñi wax nañ ne téere boobu dana wane ndëggu Cerno ci wilaayatu. Ma ngi fay julli ci yonent bi ci ay seex yu kéemtaane, mais uslub bu doy waar. Am na fu mu naan allahuma salli wa sallim ala alqalami al ilahi wal midaadi rabbaani, alqalamu al ilahi wal midaad rabbaani, muy wax ju kéemtaane. Mu tudde yonent big bi nga xam ne mooy bigab Yàlla bi, daa ji nga xam ne mooy daa joo xam ne ko jóg Yàlla la. Bi muy wax ilaahiyatu mu jël xalam, bi wax rububiyatu mu jël midaat, muy isaara yu jéggi dayoo. Kon Yàlla mi waxoon ci xaq yonentu ci Quran allama bil qalam, Cerno mu ne yonentu mooy alqalamul ilaahi. Alamul arwaax la cay xew lépp Yàlla nga koy defee ci xaqiqatul muhammadiya. Waaye tamit aalamu asbaax li leen orienté yëpp Yàlla nga koy defee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy alqalamul ilaahiyu wal midaad arrabbaani radiyallahu an cheikhina Cheikh Hasan Dem al Fuuti. Kon da nga déggee ne nit la woon ku Yàlla may zawqu salim bi ko sëriñam seedeel woon, ndax bàyyi moo wax ci xàqam ne ko maa ngi lay seedeel xam-xam bu mag ak mos gu mucc. Cerno mosam mucc na ba nga xam ne du jaxase benn xaal ak morom. Ba léegi ci uslubu yaram ak zawqoom bu mucc, comme ne ko Cheikh Ibrahima seede ci moom, da nga fekk ne booy topp njàngatam te mii noon waxam, mii noon keppaaram, moom laa gis képp koo xam ne da nga bokk ci ahlu nisba, am lenn lu am ci Yàlla, bëri na bëriwut, Cerno def na la nga nekk kilifa ci kanamam. Mës sa sàllalu nit ak Yàlla. Seydi rek ngay dégg muy wax, ñi miin keppaaram ñemewu ñoo wax nit ak Yàlla jaar ci turam, ndax loolu yaram la. Ànd ak nag ni masaarib yi uutee, doo dégg mukk mu oyofal benn mashrab. Kenn ku ne mashrab ba nga am ci Yàlla daf la koy fonkal. Boo toppaatee mbindam ci Mawridu Rida bi ñu doon jàng léegi, moom ci benn ibaara boo xam ne war nañu ñu koy jox xale yi, ndax tamit danay baax ñu leen di xamal na leen lu waxi ni uute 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 benn naanawaay bi la. Cerno mi ngi julli ci yonent radiyallahu anhu na allahumma salli wa sallim ala waxdati almabani Wa bisaati ixtilaafil maani. Déglul wax ju kowe jooju. Mu ne Yàlla na nga julli, dolli xéewal, dolli mucc ci ki nga xam ne lépp ci moom la tabaxoo, muy ab dank bu mu téye. Maani yëpp nag moo ko tasaare, dank bi kenn ku ne mu jox la pepp ak na pepp ba liggéeyee ci yow. Muy fàttali laaya ja wa Yàlla waxoon ne forêt bi kat ku fa dem war nga fàttali, war nga nangul ku nekk. Mennam ndox la moo fekk kaani wexloo ko, fekk limon foroxal ko, fekk banaana neexal ko, jël sibi mu guddal ko, jël naaje mu tëdd ci suuf, jël sidéem jox koy dëkk, jël garab ak banaana yaram wi lewat, mën nga nit mën na cee yéeg te doo gaañu ak màngo ki mbokkam. Mennam ndox mi la moo indi forox, indi suukar, indi dëkk, indi guddaay, indi tëdd tàlli ñaari, te mennam ndox mi la. Ceerno jàngal na la boo déggee loola da nga nangul moo leen wëllu Yàlla yi, kenn ku ne ndoxam Yàlla mi ba mu tawee sa kaw am nan feeñuwaay bu am. Moo tax mu ne allahumma salli wa sallim ala wahdatil mabani wa bisaati ixtilaafil maani rahmatullahi taala aley. Su ko defee nag mbokk yi, ci jàngat yooyu nag ñu toppoon xalimaam di ko jàng. Ceerno nekkoon na wali yoo xam ne te ñaan na ko ne borom bi man bëgguma sama saxu ak sama sukuru di jaxasoo. Dama bëgg bu wuri jotee nekk nit, def ma nit 100%. Waaye bu leneen jotee jël sama wàll ci axwaal yi ak anwaar yi, nag ma labal ci pee Yàlla ba. Moo tax Yàlla dimbale ko mu nekkoon nit ku koo xam ne waxtu wu nekk dafay jëriñe. Bu jotee mu nekk nit ak Yàlla, nga xam ne ak ndoom aadama day jeex tàkk ci moom, da nga ko fekk ci moom muy soppandiku ci ndigalal Yàlla. Waaye boo ko fekkee ci ardul waaqi, tool baa nga ne nañ bay, na xale yi jàngi, nañ feebar faju, nañ liggéey am, nañ jàng xam, nañ yaru, nañ xidma pour barkeel, da nga fekk dafay mel ne loola mooy ku gëmoon asbaab yi la. Amoon na tool, ut am, amoon na fi voiture yu daw. Kon lépp loo xam ne dafay jagal dund bi, Ceerno taxawoon na ci ardul waaqi di yëg loola. Bés dafa am benn lettre bu mu bind ci 1969 la ko bindoon commissaire bi nekkoon Kaolack jamonoom. Lettre boobu toujours damay bëgg ñu di ci taxaw. Mbindam dama bëgg ñu di ko xool. Wax naa la ne bu lab jotee da nga yaakaar ki amut soxla ci alamu naasuuti, waaye bu labbeeku jotee da nga yaakaar moog pee Yàlla bi jotee wuñ dara. Moo ko ñaanoon Yàlla, Yàlla nangu na ko ñaan googu. Waxoon na ko ne sama shariatu bu mu not sama xaqiqa, sama xaqiqa bu mu not sama sharia, mooy sama mandi ak sama wuri bu njaxasoo. Mu bind ko benn lettre. Booba dafa amoon ju xewoon Kaolack, événement yoo xam ne dañ ci doon, da doon am gaspillage bu jéggi dayoo. Fu junni war a defar, nga yóbbu fa 100 000. La ca desoon lépp am na fu mu xajoon pour mën a defar dara. Cerno bind ko lettre di ko wax importance su respecté alal, ni l'islam joxe gëdd alal. Bu dépense jotee nam la waxee nga dépensé woo, ak bu yaxanal jotee nam la santee nga yaxanal. Waaye ci biir lettre bi li ma ci gën a marqué mooy dafa ne ko dama lay bindal lettre bu gàtt boo xam ne dafay dëppook sa temps. Nit ñaa ngi la soxla wër la, bariwoo jot. Ma bindal la lettre bu tolloog araf yoo xam ne dafay tolloog sa ñàkk jot. Mi ngi lay sóoraale rek toujours di la jàngal na la. Soo demee ci barab, Alquran jàngale na ko ci ay suwaram. Boo demee fu mu war a guddal, da nga fekk Baqara. Boo demee fu mu war a gàttal, da nga fekk wal asri ak i mbokkam. Kon loola ni Alquran tëddale ay xarafam ci mu nekk nazm boo xam ne ilaahi la, noonu la sufiyanke di yaree. Am na fu ñu war a guddal, am na fu ñu war a digg doomal, am na fu ñu war a gàttal. Xataa julli sax, suwar yi ngay jàng dañoo sunnaal ci yenn julli yi mu gudd, yenn julli yi saar yi digg doomu, yenn yi mu gàtt. Cerno nag radiyallahu anhu ku xamoon temps la, ku respecté woon kenn ku ne sa mawqif la. Mu ne ko maa ngi lay bind lettre boo xam ne war ngeen taxaw bu baax, orienté waat askan wi, fexe ba nga xam ne yenn yi ngeen da ngeen di ci def intervention pour nit ñi xam ne alal du nu la neex nga koy dépensé, waaye nag lettre dama bëgg mu gàtt ndax sa temps dafa gàtt.
Loolu jàngale la ci képp koo xam ne yaa ngi koy déglu, war nga xam barab boo war a guddalee ak barab boo war a gàttalee. Radiyallahu anhu, nii la ko Yàlla defoon. Cerno ak xam-xam, Baye Amadou Thiam xaritam la woon, boo xam ne ñoom ñaar ni seen kër yi dendee woon, noonu la seen xol yi dendee woon. Ñu déggoo lool, te xam-xam boole leen ak wilaaya ak bëgg Cheikh Ibrahim. Daanañ bindante ay lettre. Baye Amadou Thiam bind na Cerno, daana ko bind léeg-léeg yenn aaya, na ko aaya bi bëgg naa ñu waxtaan ci, wala way sàngam bëgg naa ñu waxtaan ci. Bokk na ci liñ ciy jukki rek, benn kii bu Baye Amadou Thiam bindoon na Cerno, bayti bii dey mbiram naxu lay wax, mais bëgg naa nga jàllar bi ko, ñu mën cee génne leneen lu ñëpp mën a jëriñoo. Mooy waykat dafa waxoon: addahru yasrifu xarfan xayru munsarifin wa yamnahu sarfa xarfin wa huwa munsarifun bi rafci munxafidin wa xafdi murtafiin laxnun jaliyun lada al iraabi munxarifu wal baxru yulfa lada amaaqihi sadafun bila miraayin wa yatfu fawqahu jiyefu, radiyallahu anhuma. Mu ne ko ci tënk rek, jamono dafay jàllar bi, dana fekk lu daawut soppeeku mu soppi ko, fekk lu bañoon a soppi, fekk lu nangoon a soppeeku mu ñàkk ko soppi, fekk lu bañoon soppeeku mu soppi ko. Waaye li wax ji undu mooy, mu ne géej, damaa gis géej, boo demee ci kawam fekk fa medd yi ak xott xottaan yi, urus ba mu denc ko ci biir a biir a biir. Loolu géej de wax daal, bëgg naa nga xarafalal ñu ko. Boo ci sànnee médd mu tëmb, te urus baa ngi ci biiram tëdd. Cer na ko nitu Yàlla yaa ngoog, àdduna ngoog. Àdduna da ngay fekk mu koweel ku suufe, ku suufe fës ci bëti nit ñi, ñëpp di ko tudd guddi ak bëccëg, te amul cër fa Yàlla. Gis koo xam ne Yàlla nga ko muur lool ci bëti nit ñi, waaye mu am tolluwaay bu kowe ci kanam boromam. Cër mu ne géej gi lu lay wundu, lu lay wax, medd day ne ci kaw, urus na ci suuf. Loolu dafay jàngale nitu Yàlla yaa ngoog. La ñuy feeñal seen kaw ci zaahir, ci toroxlu, ci yaru, ci waxtu wu nekk ñuy rasu, bu leen ko di jàppee. Jàppal ne la ñuy feeñal mooy medd ma ca kaw géej ga. Waaye boo yaroo seen kanam, buñ tëddee yëkkati leen, buñ bëggee des gannaaw jiital leen, suñ la bëggee jox benn cër bi lankal, soo ko defee dañu génneel la or bi. Kon ay ibar ak i duruus ak i mawaïs mi ngi ci wax jooju radiyallahu anhu. Bu ko defee Cerno bokkoon na ci li ko Yàlla may mooy himma aliya, te da ko doon ñaan. Soo toppee ay ñaanam, nit dana yem ci ñaanal doomam, ñaanal ay sëtam mu jeex. Waaye maa ngi gis benn ñaanam, mi ngi ne: Yàlla, lépp lu génnee ci man, la génnee ca moom, la génnee ca moom, ila axiri tawril islaami, bu ci kenn nekk, bu ci kenn weddi Yàlla. Kon mu ñaanal ba ñaanal ñoo xam ne ña ngi ca aalamul arwaax, Yàlla paqueté leen fa, ñëwaguñ ci aalamul asbaax. Loola ay ñaan la yoo xam ne radiyallahu anhu ku amul itte la ci ñaan, waaye ku doon bàyyi xel ni muy waxante ak boromam la. Heure boo déggee mu ñaan maqaama bu rëy, da ñaan a teggin ci wetam, te dee ko topp ci ay ñaanam. Soo topp ay ñaanam, da nga fekk ñaan na lu nekk, bépp cër boo xam ne wilaaya dana ko maye, ñaan na ko boromam. Waaye ci biir ñaan ga da nga dégg mën a ma adabin taamin, léegi mën a ma adabin kaamilin, lu ne foog mu tudd adab, ndax xam na ne may gi bu ñëwee te fekk fi adab, day mel ni paaka bu tàng te amul ponk, nga bëgg cee suude, maa nga bëgg cee bënn dara, soo wax sa loxo bi du ko fekkee. Ñu bëri seen may yi dafa ñëw amul ponk buñ ko téye, moo tax yàqu nañ ci, yàqee nañ ci. Waaye bu amee ponk, mooy bu amee adab, da nga mën a suude, da nga mën a bët, te sa loxo bi du ci am benn gaañu gaañu. Moo tax Ceerno radiyallahu anhu bokk na ci ay mbiram, dafa amoon himma aliya, ku kawoon itte la ci waxam, ci lekkam. Doo ko fekk sax bu ngeen ataay sax du naan ci kaas bu ndaw ndax itte ju kowe.
Gëtt sax bu koy laal daanaka day ubbi rek sottee kooko ndax itte ji kowe. Da nga fekk lu ne la ci gën a rëy la bëgg ca koddaay, ca gëtt, ca lekk, ca ñi muy toogaaleeg, da nga fekk muy nit kow itte radiyallahu anhu wa arda. Ak ñaanam, Yàlla mayoon na ko ñaan. Maa ngi gis ci mbindu Seydi Ali Cissé, Qalamul Hadrati wa Baabuha, xaasinu sirru cheikhi radiyallahu anhu, mi ngi koy tudde yaa saahibal xalawaati. Seydi Ali mook Cerno, ñoom ñaar seen diggante dafa jéggi dayoo. Cerno tudde na ko doom, tudde ay jigéenam doom. Ñoom ñaar dañ daa gungente ci mbedd mi daanaka ba kenn du xam kañ ñu war a tàqali ko. Fu ñu dajee ñoom ñaar, seen jaraay da daa yàgg. Kii day gunge kii ba këram, Cerno waññeekuwaat gunge ko ba këram. Ñoom ñaar noonu leen doon bàggante ci mbedd mi ndax kóllëre gi doxul seen diggante. Seydi Ali ci leetar boobu mi ngi tuddee yaa saahibal xalawaati. Kon nga xam ne Cerno Yàlla mayoon na ko alxuwatu fi dikri. Ni dana ko bëgg, waaye su ko Yàlla defalu taqwiya, day toog ba ci ko siyaada bi commencé nelaw, wala benn waxtu du ko mën a concentré wu ci kurus. Waaye Cerno Yàlla mayoon na ko doole ci tudd Yàlla, te da ko ñaanoon. Waxoon na ne Yàlla nag ma dëgëral ma mën laa tudd, nag ma dëgëral ma mën di xaatir ci lu jëm ci yow. Yooyu yëpp na ay ñaan la yoo xam ne radiyallahu anhu Yàlla mayoon na ko ko. Soo ko déggee ne da ngay foog ne lu oyof la, waaye bala nga xam ne war nañ koo ñaan Yàlla, nga bëgg a jataayu semaine, bëgg a jataayu weer, da nga xam ne toog tudd Yàlla du ñëpp ko man. Yal na Yàlla may ñu ko. Ci ay ñaanam, wax naa la ne boo dégloo da nga fekk mu nekk nit ku kowe ay ñaan. Waaye ci itteem ji kowe juuju nag, ci la ñuy tëjee waxtaan bi. Cerno am na ci may yoo xam ne xidma moo koy may taalibe. Yàlla bu Yàlla buntam, bunt yëpp da ciy maye. Xam-xam a ngi ci xam-xam yi, jàng koy maye. Xam-xam a ngi ci xam-xam yi, ragal Yàlla moo koy maye. Xam-xam a ngi ci xam-xam yi, xidmaa koy maye. Xam-xam a ngi ci xam-xam yi, jëfandikoo li nga xam moo koy maye. Cerno nag, Yàlla da ko defoon mu nekk xaadim ci ay wasailam. Yàlla may ko lu jafe, mooy taqoo. Cerno kum sëgg sa ron dootu gestuwaat leneen. Ba mu demee ba soxla ulumul awraax, sëgg ci keppaar ak Seydi Mawlaay Cerno Seyd Sohra rahmatullahi alayhi, di aalim boo xam ne Yàlla xam ku ko raw. Cerno bi mu sëggee ci moom, déggaatoo mu buusa jëm ci beneen sëriñ. Lam jàng lépp ci xam-xamu kayit, ci kooku la ko jàngee. Bi mu soxlaa ulumul adwaaq, sëgg ci keppaar ak Cheikh Ibrahim, ba ni muy delloo xaybu siggiwul. La bàyyi jàngale woon ci ru adaba mën a laa taltafit, loola Cerno doy na ci exemple. Ma ci wasaayilam nekk naag bàyyi nee na liggéeyal naa sëriñ bi, moo ko wax ci mbindam, sama làmmiñ, sama kurus, suma xalima. Fi gënoon doy waar la doon liggéeyalee bàyyi, mooy soxlaay bàyyi digganteem njaboot geeg boroomam. Cerno ci loolu la ko doon bàyyi yónni. Muy fu doy waar foo xam ne taalibe bu ko Yàlla dimbal mu am tawfiix mën na caa yàqoo. Ndax sëriñ bi dafay def ba pare askane la ko. Cerno xamoon na loolu. Moo tax waxoon na ne séq nag sëriñ bi loo xam ne doom du ko gis, taalibe du ko gis, doom du ko xam, taalibe du ko xam. Ku amoon sutura la ci xidmaam. Mbooleem ay buntam na maqaama ba toll, Cerno liggéeyal na lu day ne maqaama ba. Moo tax Yàlla may ko ci loo xam ne dëgg-dëgg am na ci nasibul asad. Leetar bi ma gën a marqué mooy bi mu bindoon Seydi Ali Cissé gannaaw bàyyi nag, comme sëriñ bi dellu na xëy bu duñu ay fonctionnaire yoo xam ne su weer dee ñu am luñ jot indi ci kër gi. Amuñ tool yu ñuy bay, bu nawet bi jeexee ñu indi ci kër gi. Duñu ay commerçant di xaaj ci suñuy am-am di indi ci kër gi. Tee ñu utal luñ liggéey, tee nga ut loo xam ne dañ koy taqoo suñuy kurus.
Di ci ñaanal sëriñ bi, di ci ñaanal njaboot gi, di ci ñaanal dëkk bi. Bëgg naa daal nga ut aw nit te man boole ma ci su boobaa ñu mën a continuer suñ xidma ci sëriñ bi. Kii jàngal na la lu bari, jàngal na la ne sa sëriñ su fekkee sa kàndoog moom amut benn raxut benn bakkan comme la joxoon jàppal. Seydi Ali Cissé mooy sëriñu pay bi, lu bàyyi yaxal la ñëpp war ko nangu, kenn war ci am sikk. Bi Cerno xamee loolu, bàyyi dellu xëy bu mu ne ko utal ñu waar wuñ mën a liggéeyalee sëriñ bi. Leetar booba dog ba mu ko dog ba mu dog bañ wax waxtaanee ña ko war a séq, dog ba Cerno tudd na ko, moom boole na ci bopp ci ña war a nekk ca waar woowa. Kon mës sa wàcc di liggéey Cheikh Ibrahima ba mu dellu xaybu, mu ñëw Seydi Ali Cissé nga xam ne mooy baabul xadarati, continué na ko sas ñu lu ñuy xëyee di ci gont ndax ñu mën a continuer suñ xidma ci sëriñ bi. Kon mbokk yi, wax naa la ne fàttali ko dafa baax ndax dafay yee itte. Suñ jàngatee dund mag ñi dañ xeeb sa bopp. Su fekkee yow séqu Yàlla lu dul ay say farata na gis na ñoom ay nawaafil ci lañ nekkoon di jeexal seeni guddi ak seeni bëccëg, loolu dana la yokk ak góorgóorlu. Su fekkee ne am nga càggante yoo nekkoon, nga dégg ñoom niñ fagaroo woon, xam ne bis bu nekk ñu naan dee tey la di ko sóor, boo déggee loolu da nga mën a am itte góorgóorlu. Kon mbokk yi, Cheikh Hassane Dème loolu dara la ci dundam barkeel boobu nga xam ne mën nañ koo roy ci loo xam ne kenn ku nekk teg nga ci sa bët mbaa nga déggu ci sa nopp. Kon góor la woon gu Yàlla barkeel, góor la woon gu nangu ñaan, góor la woon gu fonk xam-xam. Heure boo gis fekkee Cerno ci masaayili benn bu ne dana la wax masdar ma. Nangoo na tamit di débat ci xam-xam bu baax. Gis nañ ko ci ay rudud yoo xam ne dox na digganteem ak ay borom xam-xami jamonoom, mu def ñoom ñu gisee neneen, Cerno indi ay adilaam. Sooy gis xalimaam bi rek dana la wax téere yi nga war a liir. Daana wax ne ci làmminam: maa leen di dénk ummuhaatul kutubi, day leen àgg ci mutawalaat yi, mais bu leen gàttal seen itte. Li yàgg na ko wax ci ëttu xam-xamam. Kon jëmmaloon joo xam ne xam-xamu sharia ni mu ci meloon ak ay banqaasam ci gën a dayoo, waaye ni mu meloon ci xam-xamu dégg nga de xaqiqa ak xeeti masaare bi ci amoon jéggi na dayoo. Waaye yooyu yëpp nag ni mu xamee woon dégg nga de tawaarixul rijaal yi, ni mu ko xamee woon, góor gu nekk xam na sax may ci ban sabab nga ko amee, xam na ñaata temps nga am ca may googo. Wax na ne li ko dagg ci yonte Aadama ba ci sëriñ bi, fu xilaafatu Yàlla gi jaar, Yàlla xamal na ma ko kan la, kañ la ko yéeg, temps bu mu ci am, lan moo nekkoon xusiyatum ci maqaama bi, Yàlla xamaloon na ko loolu. Loolu nag ragal Yàlla koy may jaam bi. Kon ragal na Yàlla, waaye tamit jàng na, waaye tamit xidma na. Kon mbooleem bunt bu xam-xam di xelee ko rek, Cerno jaar na ci. Kon nag xale yi, maa ngi leen wax na leen roytee fa ngi noonu ci denc sutura, maanaam secret sëriñam, am sutura ci peewu sëriñam. Nee na sëriñ bi waxoon na ma ñaanal te da nga ñaan sutura, moo tax ñaani Cerno yëpp sutura la. Kon nañ ko di bàyyi xel, amaat sutura ci biir jaami Yàlla yi. Waaye tamit nag kenn ku ne xam na ne wàcc liggéey mënta am fekk yaa ngi dund. Heure bu nekk am na ay xadamaat yu nekk sa kanam. Kon daal ci tënk, góor gaa ngi noonu di suñ bunt ci Cheikh Ibrahim, di bunt bu mat bunt. Yàlla barkeel keppaaram, ay sumuus ak i buduur, ay buxuur juddoo ci keppaaram googu. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram, suñ koy leer ak moom, yal na Yàlla wattul ñu ko, wéyal ko ba ci njaboot gi ba pencam Yàlla. Ñu ngi gërëm bu baax nag ki nga xam ne mooy xalifaam di Seydi Mouhamadul Kabir ak ay rakkam Seydi Mouhamadul Habib ak ki nga xam ne mooy lisaanul xadar al xasaniya di Cheikh Abdul Baaxi ak seen rakk. Waaye duñ fàtte mukk nag taawam bi nga xam ne mooy Seyda Faddem, xam ne wax na suñ bàyyi Alaaji Kuta na ko Faddem mii su ma rusutoon sëriñ bi naa def ci moom loo xam ne addina bi yëpp danay am ci moom soxla, waaye sëriñ bi moo ma ko jox.
Te defu ko te soppandikoo ci loola moo tax maam ak sëriñ bi. Waaye daal maa ngi lay wax na la yéen waxoon ca Fatimatu ma nga wax ci moom ne Faddem mi budaatun minni. Kon Seyda Faddem ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ay rakkam, waaye tamit nag di jël nuyoo kër gi yëpp ak ziyaare kër gi yëpp di ko teg ci nga xam ne mooy xalifatu saahibil fayda, Seydi Mawlaaya Cheikh Mamadul Mahi Ibrahim, nga xam ne siggil na xadara bi. Su waxee nga xam ne liggéeyu bàyyi feeñ na ci moom, ay jikkoom wane na ne Cheikh Ibrahima mooy bàyyam, ay iteem wane na ne Cheikh Ibrahima mooy waajuram. Bu xalifa bu nekk am na mission, waaye moom lim njëkk a lancé ci ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel mooy nañ rafetal suñuy jikko, am teggin ci mag ñi. Dëgg-dëgg muy leçon boo xam ne kenn kon war na ko bàyyi xel. Ñu ngi koy ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla xen bi Yàlla na ko Yàlla xoyofal, Yàlla taxqiqal ko mbooleem ay amaalam, lépp lu nekk ëlëm ci jamonoom Yàlla jeexal ko bi jaay Mawlana Rasulillah. Kon nag mbokk yi, seen àndandoor ci Yàlla, wax ji lu ci rafet ci barkeeb ki ñu doon wax ci moom la, lu ci am ayib nag ngeen xam ne doomu aadama dafa nekk wi'a mali bil uyub. Ñu ngi jégalu di ziyaar ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.